Naam.
Cheikhana, mu ne ndax boroom xam-xam boo xam ni day askanoo ci ahlu sunna wal jamaa, waaye dafa am ay njuumte yoo xam ni ci manhaj la aju, ndax kooku dañoo war a def dootuñ jànge ci moom, dootuñ jëriñoo ci moom lenn?
Waaye
dafa am njuumte loo xam ni ci manhaj la aju, ne ndax dañoo war a def dootuñ jàngee ci moom, dootuñ jëlee ci moom lenn? Ne sax am na ñoo xam ne dañuy wax ne fokk ñu siiwal njuumte loolu mu def ba noppi ñu daal di koy gàddaay, ne ndax loola noonu la?
Danañ xool foofu ñaari mbir. Ki askano ahlu sunna wal jamaa ba noppi am njuumte loo xam ne ci manhaj la aju, ndax des na jànge ci moom wala déet? Danañ xool xam-xam bi mu yor ak aajowoo gi ko nit ñi aajowoo, ndax manees na koo amee feneen ci koo xam ne njuumtel manhaj loolu yi nekkul ci moom. Su fekkee ne loola mën naa nekk, nañ dem jàngi ca ka mucc ci njuumtel manhaj. Dama xamul nag njuumte loola nu mu toll, ndax njuumtel manhaj yépp tolloowuñ. Loolu mooy menn mbir mi, mooy xool ba xam ndax am nañ keneen wala amuñu keneen. Leneen li ci des mooy li ma junj foofu, mooy njuumtel manhaj loolu yi nan la toll, ndax da ko génne ci sunna, ak it ndax qaamat alayhi alxujja, ndax xam na bu wér a wér a wér ne lii njuumte la ba noppi mu dëgër ca wala déet. Su fekkee demewul noonu, loolu kenn du ko. Loolu moo tax as-salafu saalix ak muhaddisoon yeeg ñépp, da ngay gis ay nit ñoo xam ne sax nit yi biddaa lañ, ñu jëlee ci ñoom xam-xam. Lu tax? Mooy lañ yor dañ koo aajo. Al Buxaari bu dee riwaaya di jële ci Imran Ibnu Xittaan, koo ki nga xam ne moo nekkoon bopp xawaarij ya ci jamonoom, moom laa la wax ne moo tagg Abdurahman Ibnu Muljam ci ak xasida gu gudd, di ko ci tagg ndax rey gim rey Ali Ibnu Abi Talib. Kooku su Buxaari ñëwee di jëlee ci moom ab xadis, xam nga ne la fa muy xoole bokkut ak li waaje doon. Fi muy xoole mooy lii xadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, waa ji moomu ko. Ndax waa ji doon googu mu doon xaariji wërta tax ñu jàpp ne ab xadisam wërta wér? Ne déedéet, feneen lañ koy xoole. Mooy xawaarij yi dañoo gëm ne bàkkaar bu mag day génne nit ki diine. Kon fen moom ak wax lu ñu amut, kooku moom setal nañ leen ci. Mënuñoo ñëw naan yonent bi nee na te fekk yonent bi waxut. Mënuñoo ñëw ne dégge naa ci diw te fekk déggewul ci diw, ndax loolu kéefër la ci ñoom. Kon mën naa ñëw jël ci ab xaariji ab xadis, waaye du ko nangoo jële ci ab chii boo xam ne xam na ne moom day fen di dëgëral diineem, jaral na ko wax lu amut. Kon boroom xam-xam yi faw ñu xool foofu ay xool yoo xam ne yu limu la. Beneen bi ci des te am solo lool mooy su fekkoon ne ku tàbbi ci njuumte ci wàllu manhaj diisul jële ci yow xam-xam mutlaqan, kon téere yu bare bari tey diisu ko jàng, téere yu bari diisu ko jàng tey. Waaye dafa am ay borom xam-xam yoo xam ne dañoo bind ci sunna xam-xam bu bari bu am njariñ boo xam ne ñii sàkku xam-xam tey mënatuñoo gàddaay xam-xam boobu. Ànd ak ne boroom xam-xam yooyu xam nañ ne am nañ ay njuumte ci wàllu manhaj. Bu dee ci ngirum ahlu sunna wal jamaa, am na ci ñoo xam ne dañoo laal ci ashaira, am ci ñoo xam ne dañ koo doon dëgg, am ci ñoo xam ne kenn mënta xam sax luñ doon far. Buñ ñëwee fi nekk ab sunni bu set wecc, nga ñëw fële fekk ñu doon leneen. Teewul téere yiñ bind mu doon téere yu baax, boroom xam-xam yi dañ koy tànn jël ko di ko jàng di ko jàngale. Téere yiñ bind ay lënt nekk ci, ñu ne ko kupp fi suuf. Ku mel ni Jalaalu Diin Suyuti rahimahullah, boo ñëwee ci téereem bi ñuy wax Tafsirul Jalaalayni, ci téere yi am njariñ la bokk, des koy jàng. Téereem bi ñuy wax Al Ixtijaaju bi Sunna, ci téere yi gën a baax ci téere yi soññee ci jàpp ci sunna ci la bokk, nit ñi dañ koy jàng. Waaye nga wëlbati ku fekk muy taalif yeneen i téere yoo xam ne maar day taali. Al Munjali fi tatawuril wali, téere boobu dafa la ci wax ne wàll yu mën naa toog fii di jàngale nii may def, fekk ndeke ma nga fële ca Sandaga di jàngale waat. Nga wëlbati ko fekk ndeke ci même waxtu bi ma nga Louga di conférence. Kenn ki loolu la ci jàngale. Kii jàngale loolu, wax dëgg Yàlla, loolu du manhaju ahlu sunna wal jamaa. Waaye teewul mu bind téere yoo xam ne yu am njariñ la. Boroom xam-xam yi ni ñuy def foofu mooy tànn li am njariñ di ko jàng di ko jàngale, lañ xam ne amul njariñ ñu ne ko kupp ci suuf.
Ñii dundit noonu dong lañ demee. Bu la dee jàngal loo xam ne lu mu xam la, te wax dëgg Yàlla xam-xam boobu tumuranke na, jëmm ngi joo xam ne fi mu àgg ci naxwu ak xam-xamu arabiya néew na ko ca àgg, te nit ñi soxla nañ ko ci moom. Gisee suut keneen koo xam ne toog na place bu toll noonu ci xam-xam boobu, ñëwal jàng ko ci moom te bul jël dara dara ci moom nag ci xeetu manhaj. Su ko defee da nga jariñu te doo loru. Ki xam wàllu qiraat, muy xam-xamu fànn bu xóot, nit ka xam xam-xam boobu ba noppi, boo dikkee ci wàllu manhaj fekk ko mu nekk ci ay daada ak yeneen ak yeneen, ñëwal jël ci moom xam-xamu qiraat bi, bàyyi kook la ca des dem sa yoon. Waaye su fekkee kat dañoo bëgg a wax ne képp ku am njuumte ci manhaj dañ la fi bàyyi yaag say téere yaag say lépp, loolu moom dana juuyoog ñi nekk ci manhaj bi nañ doon doxe démb ak bëkk démb. Doxe wu ñu woon noonu de. Naam.